Woowal Alaaji Mbay bu Ama Baldé.
Allo.
Allo, kooku la Alaaji Mbay.
Kooku la.
Ça va bien, man la Binta.
Waaw.
Père Bécaye moo ma jox sa numéro léegi.
Ah.
Donc dañoo ñëw pour genre am benn combat bu ñu bëggoon tëgg, benn grand combat.
Ah.
Léegi ma waxtaan ci ak Père Bécaye, ku dem dañuy doog a ñëw, il faut ñu am mbër boo xam ne àdduna bi da lay bëgg.
Waaw.
Après mu conseillé ñu, ñu jël sa numéro. Léegi dañu bëggoon tëggal grand combat ya yow ak Tapha Tine.
Makan?
Ya ak Tapha Tine.
Tapha Tine.
Non, ñun wax nañ ak moom ba pare, moom d'accord na. Léegi ñu ne nañ wax ak yow.
Père Bécaye moo la wax nga wax Alaaji Mbay ak Tapha Tine?
Bien sûr.
Père Bécaye xanaa bañee ma noonu de.
Non, du question bañ, muy liggéey la rek, benn 5 minutes bi ngay sëgg ci arène bi pare jël sa xaalis.
Non, mais est-ce que Tapha Tine la la wax, Tapha Tine?
Tapha Tine la ma wax, mbër.
Waxu la sax rakk ji Njaay Tine wala kenn?
Tapha Tine la ma wax, Tapha Tine la ma wax, moo tax ma ne naa wax ak yow, xam naa ne doo am problème boobu.
Non, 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 est-ce que doo ko waat nga laaj ko?
Non, mais man awma di woo di woo, ñu ay xale, ay mag la ñoo fekk. En plus lii lañ bëgg, loo xam ne amateurs yi dañuy kontaan, mais en tout cas loolu combat la.
Non, mais man damaa deful kenn lu tax mu war maa boole Tapha Tine. Man nit waruma bañee noonu, man pour man.
Mais
Man defuma loolu nit, man jàmm rek laa xam ak waxtaan ci jàmm ak kaf ak ree. Man defuma nit lu tax nga war maa tëgg man ak Tapha Tine fii bëre. Ñu waxante dëgg rek.
Wax ñu ñaata million nga soxla ñu fay la ko, ndax dañuy avancer nekk ci leneen.
Non, non, mais man moom million kay boo koy lekk dafay fekk lekk koog sa sago, mais million doo ko jël combat boo xam dañ la koy dëjalee. Vraiment nañ waxante dëgg.
Dëj non, dëj mën nga faa ñàkk am de, mbër.
Bëgg a tekki moom jarul ngay jël loo xamante ni vraiment dañ la ci utal ay corbillard ak yoo xam ne ni du ko jar daal vraiment.
Yaa ngi yàq journée bu neex, yaa ngi yàq journée bu nar a neex.
Non, xoolal leen ko keneen rek, est-ce que doo leen ko xoolal beneen mbër?
Tey boo ñu doon proposé, ban mbër nga ñu proposé?
Tapha Tine Bombardier bi passé leerul, doo leen ko jéem a leeral? Ah, ko jéem a leeral.
Mais loolu neexul. Loolu neexul, amul bës.
Ah, jarul rek, nañu waxante dëgg rek. Yow bu doon sa frère doo ko conseillé loolu.
Mais loolu neexul, amul bës. Yow àdduna yow lañ topp, yow la dañuy topp.
Waaw, mais àdduna mu ma soppee, man xaruwuma nag.